Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alyawm yawmu sabt, 16 min shahri yuniyu sanata 2001, muwafiq 23 rabiun al awwal sanata 1422. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu rajo Walfadjri FM 99, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Sacré-Cœur ci Ndakaaru, nu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di tatagal ci suñu waxtaan wi ñu tàmbali woon ak yéen te ay bés yi weesu yëpp ngeen doon ci déglu Oustaz Ahmadul Amin Mouhamad Khalifa Mouhamad Niass Abdullahi Niass ci waxtaan wu bari wu yaatu wante wu am njëriñ itam. Waxtaanam ci weeru juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lambaale na ay xam-xamu diine, lambaale na xam-xamu koom-koom, lambaale na xam-xamu social, wante xam-xamu politique ak yee doomu aadama. Wante mbokk yi, loolu daf ñu yóbbu ci ñu continuer ci la vie et l'œuvre de Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, dund Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ci biir gàmmo gi nit ñi wax nañ ci lu bare bari, waaye tey ñun ñu tàmbali ci ni ko Yàlla yónnee. Wax nañ ne ci atam 611 ci juddu Yonent Yàlla Isa mi muy min miladil masih, booba fekk na Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam mu ngi am 40 at ci ab dundam. Wante ku bëggoon wéet la, ku bëggoon di xalaat ci malakotullahi la. Naka noonu daana dem dëkk dëkk ca Kaaba ga lu yàgg, yenn jamono yi muy wër Kaaba gi. Daana dem itam ba ci biti dëkk ba fu ñu naan Xira, benn doj la, benn montagne la, mu ngi sore Kaaba gi 8 kilomètre, 3 kilomètre, 3 kilomètre la ko soree, la soree Makka. Daana dem Xira ca montagne boobu, daana fa wéet ak Yàlla, wéet fa ak boromam ci benn xunt bu ñaan Xira, muy xaaru Xira. Daana fa wéetal jëmmi Yàlla ja. Daana ñëw ci doj woowu ci yenn jamono yi, sax fa lu mel ni 10 fan wala weer sax. Bu daan dem di génn ci àll bi, daan yóbbaale ab yóbbal tuuti. Bu fekkee ne yóbbal baa ngi bëgg a jeex, bu yàggee mu dellu si. Wante weer wi nga xam ne ci la demoon ci Xiraa te yàgg fa, te weer woowu weeru koor sax la tollool, booba koor sax wàccagut ci lislaam, waaye weer wi ma ngi fi woon. Weer woowu ci la ko Yàlla bëggoon a teralee ci yónni ko. Loola moo tax mu bàyyi ko rek, mu génn ba ci jabalu Xira comme ni mu baaxoo woon di ko def. Duhul boobu yoon la fay masa dem, waaye bi mu demee nag ba sori néegi Makk yi, nee na ci la commencé woon sax di dégg nag xeer wu mu romb rek wala garab gu ndaw gu mu romb rek, mu dégg xeer wa wala garab gaa ngi ko naan: "Asalaamu aleyka ya rasulallah." Mu ne su geesoo ci ndeyjooram du gis dara, bu geesoo ci càmmoñam du gis dara, bu walbatikoo ci gannaawam du gis lu may ay garab ak i doj. Waaye terewul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na foofale, léeg-léeg am lu mu dégg, léeg-léeg am lu mu gis. Dégg na fa, gis na fa lu soob Yàlla mu gis ko. Mu ne waaye ci waxtu woowu la ko xibaar dikkee, xibaar boo xam ne dafay tekki ne moom solo nañ ko, am na xam-xam buñ koy sol si. Bu ñu jàngee ci Sahihul Buxaari, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ne: fa jaa Fa jaani shaxsun wa ana naimun bi namatin min dibaajin fihi kitaab, fa qaala iqra. Mu ne foofu ma nekk ci xunt mi ci kaw montagne Xira. Mu ne foofu am na jëmm ju ma fa dikkal, fekk sax maa ngi nelaw, waaye jëmm ji nag mu ngi indiwaale lu mel ni ay yére wala mbubb yoo xam ne daal ci ay dibaaj la, muy braye bu dee bu dijj bi, waaye mu ngi ko lem ba mu jekk, mu teg ci benn téere, ñëw rek dal di ne ma iqra. Mu ne man tam ma ne tiret xool ko, ne ko ma ana bi qaari, man duma jàng. Mu ne foofu nag fa gattani bihi xatta danantu annahu al mawt. Nee na njett na ma ba ma yaakaar ne tey daal dee rek moo war a ñëw ci man, ndax guddi gu guddi gi lee, xunta mu xóot mi lee, lëndëm gu tar gi lee, ponkal mu am doole mi ñëw di ma njett ci biir am xunt te kenn nekku fa, te naan ma jàngal, man daal ma yaakaar ne lii dee rek la. Mu ne waaye yàggul, mu ne ma yalax bàyyi ma. Bi ma bàyyee ne ma iqra, ma ne ko ma ana bi qaari, man du ma jàng. Mu ne ma jàngal, ma ne ko man du ma jàng. Mu ne waaye lëf ka njettati ma xatta danantu annahu al mawt. Nii la ko Buxaari nettale. Suma arsalani fa qaala iqra, fa qultu ma ana bi qaari. Buxaari ne njettati na ma ba ma yaakaar ne damay dee. Mu ne ma jàngal, ma ne ko du ma jàng. Mu ne ma yalax bàyyi, ne ma jàngal, ma ne ko du ma jàng. Mu njettaat ma yoonu ñetteel, fa gattani xatta balaga min il juhd. Njettaat na ma nag ba ma sonn lool, yaakaar naa sax ne sama bët yi dina buqeeku génn. Summa arsalani fa qaala iqra, fa qultu aqra aqra'u maada? Qaal iqra bismi rabbik alladi xalaq, xalaqa al insan min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insan ma lam ya'lam. Mu ne gannaaw ñettu ñetteel, mu ne ma jàngal, ma ne ko jàngalan? Mu ne ma iqra bismi rabbik, jàngal turu sa borom, borom bi nga xam ne moo bind, moo bind nit mu bàyyee ko ci aw lumb, aw lumb woo xam ne day accroché wu ci sàll wetu ku jigéen ki. Mu ne waaye jàngal, na nga jàng sa borom bu tedd bi nga xam ne moo xamle jàng ak bind ci xalima, moo xamal nit lu mu xamuloon. Al ustaz Abdul Malik Ibnu Ubaydillah nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ne fa xarajtu min al gaari xatta kuntu fi wasat al jabal, sami'tu sawtan min alsamai yaqul ya Muhammad anta rasulullahi wa ana Jibril. Fa rafa'tu rasi ila alsama andur fa ida Jibril fi surati rajulin safin qadamay fi ufuqi alsama yaqul ya Muhammad anta rasulullahi wa ana Jibril. Fa waqaftu anduru ilayh fama ataqaddamu wa ma ataaxaru wa jacaltu asrifu wajhi anhu fi afaqi sama fala anduru fi naxiyatin minha ila raaytuhu kadalik. Buxaari. Abdul Malik ibn Ubaydillah day nettali ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Jibril defee noonu wala bi ko lëf ki defee noonu ci biir, ndax xamaguñ li ko njottanu mu tudd, ci biir xunt mi, mu ne dafa génn ci xunt mi nag ne léegi daal ñibbi rek moo fi sës balaa may dof. Mu ne ba ma wàccee montagne bi ba ca digg ba, mu dégg benn baat bu nekk ca asamaan si naan may: eey Muhammad, yow la Yàlla yónni, man mii Jibril lañ may wax. Mu ne ma daal di teen ci kaw, yëkkati sama bopp jëm ci asamaan di ko xool. Ma xool ko rek, ndekki Jibril moo ñëw ci melokaanu benn waay, ma nga yemale ñaari tànkam ya képp nag ak 600 laafam ya nekk ci goxu asamaan, naan ma: eey Muhammad, yow yaay rasulullahi, man Jibril lañ may wax. Ma taxaw nag di ko xool, mënatuma jëm ci kanam, mënatuma dellu gannaaw, waaye fu ma walbati sama kanam bañ koo gis ndax jëmmam jëna mu ragloo rek, mu mel ni foofa la nekk.
Mu ne lëf ki daal Jibril daj na asamaan si këpp nag, fu ma xool rek moom rek lay gis. Noonu la ko Buxaari yi nettale. Foofu la yonent bi dal di wéy nag di wàcc, sallallahu alayhi wa sallam. Xolam baa ngay lox ba mu ñëw dugg ci Xadijatu. Xadijatu ne ko: "Ah, Abal Qasim, moo yow baayu Qasim, fan nga nekkoon? Wallahi yónni naa gune yi ñu wër la fu nekk nag." Mu ne: "Ey Xadija, man dey fa ma nekkoon daje naa fa ki kéemaan, ragal naa sax ci sama bopp ne dinaa dof." Mu ne ko: "Loog yow Muhammad, yow góor gu baax gi, yow sama doomu bay tax bi, yow sama jëkkër ju tedd ji, loog yow?" Mu ne: "Man daal la ma fekk ci xunt ma, mësuma gis lu ni toll ci rëy ak doole. Njett na ma, wax na may baat, mu ngi nii, mënatuma koo fàtte. Waaye ba ma ñëwee ba ci yoon wi, dafa ma feeñuwaat ne may anta rasulullahi wa ana Jibril. Ah, dama ragal de ndof dikkal ma, ndax ndof kat nekkul lu mooy dégg lu nit ñi déggut ak gis lu ñu gisul." Xadijatu ne ko: "Kalla, abshir yabna am, fa walladi nafsu Xadijatu bi yadi, laa yuxzika Allahu abadan, fa wallahi innaka la tasilu rahim wa tasduqu alxadis wa taxmilu alkalla wa taksibu almaadum wa tuqri dayfa wa tuciinu ala nawaibi alxaq. Inni la arju an takuna nabiya hadihi al umma." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ne Xadijatu: "Ragal naa ma dof, ndax maa ngi dégg lu kenn déggul, maa ngi gis lu kenn gisul." Xadijatu ne ko: "Déedéet, bégal yow sama cousin, sama doomu baay tax. Géñ naa ci Yàlla mi nga xam ne bakkanu Xadija ci loxoom la nekk, Yàlla du la géccal mukk, du la toroxal. Géñ naa ci Yàlla man Xadijatu ne yow Muhammad, ni nga mënee jokk ak bokk, ni nga dëggoo ci wax nga xam ne fen doo ko def, ni nga mën a yenoo aw diis muy gangalu kër gi, lu metti metti nga yenu ko, ni nga mënee fàggu ji lu amut nga wuti ko, ni nga mën a teralee gan, ni ngay dimbalee ci xew-xewi dëgg, Yàlla du la toroxal. Man kay, man Xadija, dama yaakaar nga mujj nekk yonentab xeet wi le." Lii la Buxaari yi nettali ne Xadijatu li la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wante Xadijatu yemul foofu, dafa ne bëreet ne ma ngi wuti ak walla ak ndimbal ci li dal jëkkëram jile. Mu gaawtu dem ci Waraqat ibnu Nawfal. Waraqat ibnu Nawfal doomu bay taxu Xadijatu la, comme ni mu nekkee doomu bay taxu yonent bi, kon cousin la woon direct. Waaye Waraqa dafa nasaraanu woon ci jaahiliya, nekkoon ci diini nasaraan. Te it daana jàng téere yi, daana jàng Tawraat, Ancien Testament ak Linjiil yi, daana bind ci Wanjiil ci arab lu ko neex. Ah, waaye nag fekk na mag na, màgg na ba gumba na, gisatul. Xadijatu ñëw ne Waraq: "Ah, nangam xew na, nangam xew na ci sama jëkkër. Mbir mi xew ci Muhammad sama jëkkër daal, mbir mu doy waar la." Waaye mu nettali ko lépp li nga xam ne xewoon na ci moom, lépp li ko yonent bi nettali woon, mu wax ko Waraq. Mu ne moom day lii la gis moom yonent bi, lii la dégg moom Muhammad. Waraqa ne: "Qudduusun, qudduusun, walladi nafsu Waraqata bi yadihi, la in kunti sadaqtiini ya Xadija, laqad jaahu naamuusul akbar alladi kaana yaati Muusa, fa quuli lahu falyasbut." Waraqata ne kott di déglu Xadijatu. Mu naan ko moom dey ci xeer wa am na lu ko dikkal, njett ko ne ko jàngal. Moom dey lam ko jàngal, saar waa ngi nii, fàttewu ko. Moom dey ba muy wàcc am na lu ko tiim naan ko: "Eey Muhammad, yow yaay ki Yàlla yónni, man Jibril lañ may wax." Moom day loolu da koy dikkal rek, da koy dikkal ba maa ngi tiit, moom sax mu ngi tiit ci boppam naan dafa nar a dof.
Waraqata ne bëret ne qudduusun qudduusun, looloo sell, loolu moo sell. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne bakkanu Waraqata ibnu Nawfal ci loxoom la nekk. Yow Xadijatu, su fekkee ne dëggal nga ma, li ma wax dëgg la, kon dey sa waa ji naamuus dikkal na ko. Naamuus mooy kooku nga xam ne day indi ay xibaar ak i solo di ko jëlee fa Yàlla. Kon moom naamuus bu mag bee ko dikkal, muy Jibril. Ah, kooku nag Xadijatu daana dikkal Moussa, daana dikkal yonente yi. Soo demee waxal Muhammad ibn Abdullah sa jëkkër nekkoon na sax ci loolu te na dëgër. Mu ne waaye benn bés yonente bi alayhi salaatu wasalaam doxantu ba ci Kaaba gi comme ni mu baaxoo rek, muy wëri Kaaba gi ba yàgg mu dajeeg Waraqatu ibnu Nawfal. Mu daal di ko nuyu. Waraqata dafa gumba, ne ko kan la? Mu ne Muhammad ibn Abdullah. Mu ne axbirni yaa axi, yabna axi, yabna axi, axbirni bima raayta wa sami'ta. Yow sama doomu frère, sama doomu mbokk, solo ma, waxal ma ci li nga gis ak li nga dégg. Booba la ko yonent bi nettali nag li mu gis ak li mu dégg ak la ko Xadijatu nettali woon yépp. Waraqata ne ko walladi nafsi bi yadi innaka la nabiyu hadihi al umma la tukdibannahu wala tuxrijannahu wala tuqaatilannahu wala in adraktu dalika al yawm la ansuranna Allaha nasran yaalamu. Nee na Waraqata ne ko giñ naa Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, yow yaay yonentab xeet wi le. Ah wallahi, kii danañ ko weddi, kii bés dana ñëw ñu génne ko dëkk bi, kii bés dana ñëw waa Màkka danañ xeex ak moom. Wante man Waraqa màggat naa, wéy naa, waaye su ma fekk woon bés boobu danaa ko dimbale ndimbal loo xam ne danañ ko xam. Mu dal di xëcc bopp yonent bi, dal di fóon digg bopp yonent bi. Yonent bi ne ko awa muxrijiyahum, moo ndax dañ maa nar a génne? Foofu nag la ko Waraqata ibnu Nawfal ne naam, danañ la génne. Lam yaati rajulun bi ma jiita bihi illa wa uudiya. Amul kenn ku mës a indi li nga indi ci saw xeet lu mooy danañ la lor, danañ la génne. Waaye ne na yàggul nag, ay weer lañ ca teg rek, Waraqata ibnu Nawfal dal di faatu moom. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu rajo Walfadjri FM 99, kaddu gi di bàyyi ko fi ci Ndakaaru, ci Sacré-Cœur, ci ndimbalal Oustaz Assane Diouf ak Moustapha Guèye mi nekk ci waxukaay gi. Nu ngi wéy ak yéen ci xayaatu Seydina Muhammad, la vie et l'œuvre de Seydina Muhammad. Gannaaw xew-xew bu rëy bii nga xam ne mooy wàccug waxyu, wàccug waxyu mooy révélation nga xam ne dafay annoncé ne Muhammad mi yónni nañ ko. Taxul nag mbir ma tegaloo, waxyu ga dafa xaarati lu mel ni 40 fan, weer ak 10 fan, Jibril dellu si wut, dara wàccut. Léegi nag bakkanu Seydina Muhammad di yëngatu nag, cofeel gi ci nekk ak mbëggeel gi ci nekk pour déggaat bànneexu waxi Jibril jooju jóge ci Yàlla te déggatu ko. Mu ne waaye ba benn bis rek muy dox ba yàgg, mu dégg nag ci kaw genn kaddu wala benn baat. Mu dal di xool rek, ndekki Jibril ngay wàcc ci. Mu dal di fàttali la ko daloon ak na ko Jibril defoon ca xuntama. Mu tiit nag ba palanq yi lox muy ay waggam, mu daw dem ci yonent yi, jëm ci Xadijatu, ne ko sàngama, sàngama, mu muur ma, muur ma, la ma daan gis ñëwati na. Ah, mu dal di sangu nag ca mbàjj ma. Jibril dal di ñëw fekk ko ci biir càngaayi mbàjj ma, ne ko yaa ayyuhal muzammil qum, e yow mi dëkku ci mbàjj mi di sangu, jógal, yow dañ laa yónni, sangu jeex na. Mu dikkaat ne ko yaa ayyuhal mudattir qum fandir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir wa rijsa fahjur. E yow ki sangu ci mbàjj mi, Jógal te waaraate ji, jógal nga màggal sa borom, sa yére nanga ko laabal ci sobe, jaamu xiram ak lu dul Yàlla nanga ko tongu. Kon mu ngi mel ni fiq yépp ñëw na. Bim ne ko qum fandir, mooy nekkal imaam, nekkal yonent buy waar nit ñi di leen jubbanti. Wa rabbaka fa kabbir, booba la ko waxal tawxiid, ni Yàllay nekkee kenn. Wa siyaabaka fa taxir, boobu baabu taxaara ñëw na ak fiq yépp dikk na ci loolu. Wa rijza fahjur, loolu mooy jaamu ku dul Yàlla, muy jaamu xiram. Kon mu ngi mel ni baat yi rek doyoon na nekk téeréem, ndax lépp dikk na ci. Andi na sharia, andi na xaqiqa, andi na tawxiid, andi na itam ni mu nekk daaiya di woote jëme ci Yàlla. Fa alima anna al amra min Allah. Foofu la xamee ne mbir mi kat dootul caaxaan, mbiram Yàlla la. Kon na dem kon di wattandikuloo nit ñi ci mbugalam Yàlla. Bu fekkee ne toppuñu ko, na leen baloo jaamu xiram, waaye na muñ nag seen ak lor. Lii mooy yónnee ko yonent bi. Kon ñu ngi ciy dellu si ci kanam tuuti, incha Allah. Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal, mbooleem ñi nga xam ne ñoo xëy di kër kër yi, ñi dawal oto yaag, ñay napp ak ñi ci bureau yaag, ñi ci biir gaal gaag, tukkikat yeeg, jigéen ñi ci marché baag, ñi yenu pañe yaag, ak ñëpp ñi nga xam ne daal bu ñu xëyee dañuy kër kër yi rek di wuti lu ñu am. Ñu ngi leen di ñaanal suba si jàmm, di leen ñaanal samedi jàmm. Yal na lu ngeen wuti yëpp ngeen am ko te mu barke. Kon ñoo ngi dellu si ci xayaatu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, la vie et l'œuvre de Sayidina Muhammad. Mbokk yi ñuy déglu, waxoon nañ sànq ci gannaaw ni ko Yàlla yónnee, ni Alquran tàmbalee di wàcc ci moom, di wane ne yow moom Yàllaa ko yónni. Kon li ciy topp nag mooy loolee ñu ko yónni, am na ñu ko yëg, ndax dugg nan lañ duggee ci diini ji. Ki ko njëkk a gëm mooy Xadijatu bint Xuwaylid. Loolu moom ittifaaqan la. Amanat qabla jamii al abaai wal anjaal. Xadijatu moo njëkk dugg ci lislaam, gëm ne yonent bi Yàllaa ko yónni. Moo ko njëkk a dëggal gannaaw bu yonent bi gëmee boppam daal. Ibnu Hisham wax na ci téere siram bi ne Xadijatu mooy njëlbéen ak ki gëm yonent bi, Yàllaa ko yonentam. Daana dimbale yonent bi, daana ko woyofalal ay tiitam ak ay yitteem. Waaye gannaaw Xadijatu nag, xanaa imaamu Ali ibn Abi Talib nga xam ne yonent bee ko yaroon, te biñ koy yónni boobu Ali ngi am 10 at. Kon Ali mooy gune gi njëkk a gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni Xadijatu nekk soxna jigéen ju njëkk a gëm Yàlla ak yonentam. Wax naa ne boobu fekk na Ali mu ngi am 10 at. Ibnu Hisham wax na ci taarixam ne Aba Talib ku bari woon ay njaboot la, maanaam ku bari woon ay doom la rek. Léegi nag Banu Hashim yépp a daje, yonent bi ne leen te ñu jéem a woyofal diisaayu njaboot gi ci moom. Xam nga moomu pexe ñun xëy na duñ ko def, waaye waroon nañ di ko def kat. Su nit bari ay doom lool, dund bi sonal ko, aw xeetam nañ daje, ku ne ñu sédd ko benn doom, ñu woyofal ko mu àttan ko. Noonu de la yonent bi proposé ci Abu Talib, bàyyi taxam bi bari njaboot lool, bari ay doom te amut lu leen doy. Léegi nag Abbas ne kon man jël naa Jaafar ibnu Abu Talib, Abbas a ko yar. Sidna Muhammad alayhi salaatu wa salaam ne jël naa Ali ibnu Abi Talib.
Waa kaza ni la famille bi séddoo doom yi ba mu desee lu tuuti lu mu àttan. Loolu moo tax Aliyun, Yonent bee ko yar. Bi ñu yónnee Yonent bi, booba Aliyun mu ngi am 10 at. Moo tax Aliyun njëkk koo gëm ci gune yi te dëggal ko, mosul jaamu xeram mukk. Gannaaw Xadijatu bintu Xuwaylid ak Ali ibn Abi Talib, bokk na ci ñi dugg si ci lislaam Zeyd ibnu Xaarisata ibnu Sharhabil ibnu Kaab. Gannaaw ga Abu Bakrin Sadiq ñëw tuub na. Abu Bakrin Sadiq turam dëgg-dëgg mooy Atiq ibnu Abi Quhafa. Atiq ibnu Abi Quhafa, loola moo doon turam. Waaye Abu Bakr mooy baayu jànq bi rek. Gannaaw ga dugg na ci lislaam Utmaan ibnu Affan, Babacar a ko dugal. Gannaaw ga Zubayru ibnu al-Awaam, naka noonu dugg na ci lislaam Abdurrahman ibnu Awf, Saadu ibnu Abi Waqaas, Talxatu ibnu Ubaydillah. Ñii yépp Babacar moo leen dugal, moo wax ak ñoom ba ñu dugg si. Ndax Babacar borom mbooloo la woon, këram ñëpp dañ fa miinoon. Commerçant la woon bu amoon alal, daan jëflanteeg ñii nag, commerçant yi ndaw yi, jëflante bu rafet. Moo tax ñi ñëpp ñu doon ñëw ci moom, dugal na leen ci loolu. Gannaaw juróom-ñetti ñii ma la waxal, nga xam ne mu ngi bokk ci ashrafu Quraysh, tuub na ba tey dugg ci lislaam Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah ak Abu Salamata ibn Abdul Asad ak Arqam ibn Abil Arqam ak Usman ibn Maz'un ak mbokkam Qudamata ibn Maz'un ak Abdallah ak Ubaydata ibn al-Haris, Saïd ibn Zayd ibn Amr ak jabaram Fatimata bintul Xattaab, jigéeni Omar ibn al-Xattaab, Asmaa bintu Abi Bakrin. Gannaaw ga Aïcha doomu Abu Bakar, soxna si Yonent bi, booba Aïcha ngi tuuti lool. Gannaaw ga Xabaab ibnul Ars, gannaaw ga Umayr ibnu Abi Waqaas. Gannaaw ga dugg na ci lislaam Abdullah ibnu Mas'ud, dugg na ba tey ci lislaam Mas'ud ibnul Qaari, dugg na ci lislaam ku naan Salit ibnu Amr. Gannaaw ga Iyash ibnu Abi Rabiata, gannaaw ga Abdullah ibnu Jahsh ak mbokkam Abu Ahmad ibnu Jahsh ak Asma bintu Salamata. Gannaaw gi dugg na ci lislaam ku naan Xunays ibnu Xuzafata. Gannaaw gi dugg na ci lislaam Amir ibnu Rabiata. Gannaaw gi dugg na ci lislaam Jaafar ibnu Abi Talib ak jabaram Asma bintu Umays. Gannaaw ga dugg na ci lislaam Xaatib ibnu Alxaaris ak jabaram Fatimatu bintu Mujallal ak mbokkam moom Xattaab ibnu Alxaaris ak jabaram Fukayata bintu Yasaar. Gannaaw gi dugg na ci lislaam ku naan Maamar ibnu Alxaaris ak Sayib ibnu Awf ak Naxaam. Naxaam turam mooy Nuaym ibnu Abdillah. Boo ko fàttalee mooy waaji, waaye dinañ ci ñëw. Mooy waaji waxoon Omar ibnu Alxataab: "Yow kay, soo amee looy réglé, demal ci sa kër, sab jigéen ak sam tan topp nañ Muhammad." Kookoy Nuaymu ibnu Abdullah, ñu daan ko tuddee Naxaam. Gannaaw ga dugg na ci sama Amir ibnu Fuhayrata. Ke gannaaw gi Xaalid ibnu Saïd ibnu Al-Aas ak jabaram Amina bintu Xalaf. Gannaaw ga Xaatib ibnu Amr ak Abu Xusayfata ibnu Utbata ibnu Rabia. Gannaaw ga Waqid ibnu Abdallah ak ñaari doomi Bukayriya nga xam ne ñu nga dee ca xare Badar, mooy ñaari doomi Bukayr ibnu Abdu Yalil, muy Xaalid ibnu Abdu Yalil ak Amir. Gannaaw ga Aqil, gannaaw ga Iyas. Gannaaw ñii ma la tuddal, nga xam ne mën na 41 wala 40 39. Gannaaw ga way néew doole yi ci jullit ñi it, nga xam ne amuñu woon alal, amuñu kattan, ñu tuddee leen duafaawul muslimin ak fuqaraauhum, dugg nañ ci lislaam, muy Ammar ibnu Yaasir ak Suhaybu ibnu Sinaan Rumi ak Abu Darin al Xifaari ak Bilal ibnu Rabah ak Yaasir ak ñeneen ci duafaawul muslimin, ñi nga xam ne ku nekk bi nga tuubee dugg ci lislaam, Quraysh mbugal nañ la, wan la lu nekk nag. Ñëpp dugg nañ ci lislaam.
Bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi leen di woo jëm nag ci diini joojule, waaye boobu fekk na dañ daan woote ci ak nëbb nag, daawuñu ko feeñal. Dañ daan daje ca kaw Safa, ca kaw kër Arqam ibnu Abil Arqam, di fa jàngalante lislaam. Loolu gis nga ni mu mettee, te loolu 3 at lañ ko def. Gannaaw gi la Yàlla wàccee aaye bi di woon yonent bi ne waratu leen a nëbbu, na ngeen ko xar, xotti ko, tasaare ko, génne ko ci bitti, joxal gannaaw yéefari Makka yi nag. Fasda bima tuumar wa arid anil mushrikin. Loolu moo indi aljahru bi daawa. Lii moo génne woote bi ci kaw ci kër Ibnu Abil Arqam bañ daan tëju, ñu génnee ko fa nag, dal di ko yóbbu ci mbedd mi. Mbokk yi ñuy déglu te déglu rajo Walfadjri FM 99, ci ndimbalal Oustaz Assane Diouf mi nekk ci machine bi, Moustapha Guèye mi nekk ci micro bi, noo ngi wéy ak yéen ci la vie et l'œuvre de Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci 614, 614 ci juddu yonent Yàlla Isa, muy Jésus, ci waxtu wi nga xam ne yonent baa ngi am 43 at, yonent baa ngi am 43 at ci dundam, ci la ko Yàlla digal ne ko na nga feeñal woote bi ngay woote jëme ci Yàlla. Mu dal di topp mbiri Yàlla, dal di yéeg ba ca kaw doju Safa, mu dal di xaacu ci fu baatam tollu ne: yaa sabaxa, yaa sabaxa, yéen Quraysh, yéen waa Màkka, cuuyu naa leen, woo naa leen teel. Ñëpp ne ko: waaw, ana kan mooy joor nit ñi ci suba si teel? Ñu ne Muhammad day la. Ñu ne ah, kon day mbir xew na. Muhammad ni mu noppee, ni mu yaroo, ni mu calmé, bu demee ba yéeg ci Safa di woo Quraysh yépp, déglu leen ko waay. Ñu déglu yonent baa ngi naan: yaa bani fulaan, yaa bani Abdul Muttalib, yaa bani Abdu Manaaf. Quraysh yépp mu woo leen: ee yéen banu Adiyin, ee yéen banu Matlab, ee yéen banu Abdu Manaaf, ee yéen banu Hashim, ee yéen banu Adi, ee yéen banu Tamim, ee yéen banu Umayyata, ee yéen bani Maxzum. Quraysh yépp mu woo leen. Ñu ne kër kër ne këpp rek ci kawam. Mu ne waaw. Ñu ne ko loo ñu wooyee? Yonent bi ne dama ne du na ngeen ma solo su ma leen waxoon ne am na groupe, ab xare bu rëy bu bari ay ngànnaay te war ay fas, mu nga ne ca wet weti ca suuf xeer wa di ñëw, dafa bëgg a toj ci Kaaba gi, toj ci Makka, toj dëkk bi, lakk ko, rey leen. Mu ndax da ngeen ma gërëm, da ngeen ma dégg wala da ngeen ma dëggal? Moo ndax da ngeen ma gëm? Ñu ne waaw waaw, ndax ñun mosuñu ne ci yow ay fen. Mu ne kon nag man kat Yàlla ma yónni ci yéen, ma di leen waar, di leen wattandikuloo mbugal bu métti ëllëg bu ngeen ma topput. Ñëpp xoolante, kenn waxul dara, waaye baayam a ngi fi di magi baayam, muy Abdul Uzza, muy Abu Lahab. Kooku tëb ne ko: tabban laka li hada daawtana, tabban laka ma jamaatana illa li hada. Nee na ko toskare ñeel na la, yow ka ndeke dara taxul nga boole ñu fii lu mooy mbir mi la rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di wàcc nag ñibbi, Quraysh tasaaroo. Jibril ñëw dal di wàcce ci ma Alquran ne ko sa baay ji la doon xas naan dangaa toskere mooy Abu Lahab. Abdul Uzza la, waaye Yàlla tuddee na ko tey baayu takk-takki safara si. Tabbat yadaa Abi Lahab wa tabb. Nee na Abu Lahab toskere na, ñàkk na barke, perte na ñaari yoxoom ak lépp lu mu ci liggéey. Wa tabb, moom day maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, alalam ak lépp lu mu fàggu dootu ko jëriñ dara, ñàkk na barke ba pare, bon le na ci àddina, bon le na ci àllaaxira. Mbir mi ni ma ko nettalee nii la ko Ibnu Jariru Tabari nettalee ca taarixam al juz'u sani min. Mbokk yi ñuy déglu, al ustaz Afif Tabara dafay wax moom ne Yàlla digal na ab yonentam Ne ko na tasaare woote ba, ba mu ko waxee ne: "Wandir ashirataka al aqrabin waxfid janaxaka liman ittabaaka min al muminin." Ba Yàlla ne Yonent bi: waaral sa giir gi la gën a jege, na nga wàccee say wagg ñi la topp, bul sinki linku mel ni dangaa nekk ci seen kaw, waaye ñi la topp yépp na nga wàcce ba tolloog ñoom. Aaya boobu 214 la, mu ngi ci Suratu Shuara. Fa la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajale giiram gi yépp, mu wax leen ne: man dey maa ngi mel ni benn commandant, raid la. Raid mooy commandant, te nag ar raidu la yakdibu ahlahu. Xam nga ne commandant bu jiitee ay soldaar du leen fenal. Wallahi, law kadabat innaasu jamian ma kadabtukum. Wallahi, bu ñëpp doon fenit, man duma leen fenal mukk. Walaw gararat innaasu jamian ma garartukum. Bu ñëpp woroon it, man duma wor. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, inni la rasulullahi ilaykum xaasa wa ila naasi kaffa. Giñ naa ci Yàlla bi nga xam ne dara amut, kenn du buur lu may moom. Man yonent bi Yàlla la, ma jagleel ko yéen ñëpp, yéen waa Quraysh rek ak arab yi, waaye yonent bi Yàlla la jëm ci mboolem nit ñi itam. Wallahi la tamutunna kama tanaamuun, la tamutunna kama tanaamuun, wala tub'asunna kama tastayqizuun, wala tuxaasabunna kama taamaluun, wala tujzawna bil ixsaani ixsaana wa bisuui suua, wa innaha la jannatun abadan aw la naarun abadan. Yonent bi alayhi salaatu salaam, discours am bi bu am solo la. Daf ne leen, ba mu leen wooyee ba mu ñëw, daf ne: inna raida la yukdibu ahlahu. Wallahi law kadabat innaasu jamian ma kadabtukum, walaw gararat innaasu jamian ma garartukum. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, inni la rasulullahi ilaykum xaasa wa ila naasi kaafa. Wallahi la tamutunna kama tanaamuun, wala tub'asunna kama tastayqizuun, wala tuxaasabunna kama taamaluun, wala tujzawna bil ixsaani ixsaana wa bisuui suua, wa innaha la jannatun abadan aw la naarun abadan. Fa takallama naasu kalaaman layyinan gayra ammihi Abu Lahab. Nee na ba mu waxee discours am bii ne ab commandant bu jiite ay soldaar du leen fenal. Wallahi bu ñëpp doon fenit, man duma ci bokk de. Wallahi bu ñëpp doon wor it, man duma wor de. Giñ naa ci Yàlla bi nga xam ne kenn du buur lu may moom. Man Yàlla ma yónni ci yéen daal, waaye ci ñëpp nag. Wallahi giñ naa ci Yàlla ne bés dana ñëw ngeen dee nii ngeen di nelawee, waaye bés dana ñëw ngeen dekki nii ngeen di yeewoo. Bés dana ñëw ñu xisaab leen ci lépp lu ngeen mas a def ci àddina. Ku rafetal ñu fay la njekk, ku ñaawal ñu fay la li nga defoon. Àllaaxira dey, aljanna faw ju dul jeexati, wala safara faw bu dul jeexati. Foofu nag ñun ñëpp am ñoo xam ne, ah, loolu day doy na waar, ñu wax ju nooy, wax ju rafet, ba mu des baayam Abu Lahab, moom moo ko waxoon ne ko: "Tabban laka ma jamaatana illa li hada." Wallahu taala aalam. Mbokk yi ñuy déglu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónnee ni le, daje nag aw métit, waaye jullit ñi it daje nañu ak aw métit. Daanaka nekk nañu ay martyr yu jaay seen bakkan ak seen alal, yu jaay seen deret ngir woote bi Yàlla bi. Jullit ñaa ngi tàmbali di dolleeku bés bu nekk. Loolu naqari na Quraysh lool. Ñu daje dal di rëdd nag benn plan, pexe, plan boo xam ne liñ ci jublu mooy lor Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jullit ñi rek. Tax na ba Yonent bi daje na ci loolu ay métit ak i mbugal ak ay lor yu bari ci mushriki Makka, mu yéefari Makka yi. Gune yi daanañ ko sànni xeer bu génnee, daanañu jël ay sobe ak i mbalit di ko ko tuur, daanañ ko ŋaññe, waaye mu muñ rek seen lor ya, mu muñ ci yoonu Yàlla. Naka noonu lor nañ jullit ñi, Jullit ñi daje na ñoom it ay lor yoo xam ne yu bari la, rawatina ñi néew doole ñi, comme Ammar, Bilal, Yasir, Sumayata. Sumayata sax moom far dañ koo rey, rey boo xam ne bu metti la, ndax itam nee nañu Abu Jahl dafa jël ñaari gilam, dàq leen ba ñu jege ñente, mu jël sa muy Sumayata benn tànkam yeew ko ci génn gëlëm gi, benn bi mu yeew ko ci geneen gëlëm, dàq gëlëm gu nekk jëm ca booram rek, ñu dox dal di ko xar, mu dee. Kon Sumayata moo njëkk shahid, nekk moo njëkk nekk martyr ci l'islam. Hiya awalu shahidatin fi l'islam maatat shahidatan min aydi almushrikin, radiyallahu anha wa anhum ajmain. Noon yi nga xam ne ñoo daan bugal jullit ñi nag ak di bugal way néew doole ñi ci ñi gëm Yàlla, ñi ca gën a bari li ñu lor yonent bi nag mooy Abu Jahl. Turam mooy Amru Ibnu Hisham. Yonent bi ko tuddee Abu Jahl, bàyyi way réer yi wala bàyyi réer ci boppam. Kon Abu Jahl ko gën a mën a sonal ak Uqbata Ibnu Abi Muhitin ak bàyyi taxam Abu Lahab muy Abdul Uzza ak Aswad Ibnu Abdu Yaxuus ak Aswad Ibnu Abdu Matlab ak Asi Ibnu Waayil Xaaris. Ñi ñooy ñi ko gënoon a mën a sonal, muy juróom yi nga xam ne ay noonam lañu woon. Mbokk yi ñuy déglu, loolu dara la ci dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi koy tënk foofu ba ëllëg ci dibeer ji, incha Allah. Yal na Yàlla def ci nu dégg topp, def ko ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.